Bi rattaxoon wala da ngeen déggoo woon yéen ñaar?
Non, d'abord Ablaye Wade daf ma ca départ ba. Ba mu xamee ne maa ngi contrôle économique. Nekkoon division des études et des enquêtes économiques. Dem ba jox ma bureau des études et des enquêtes économiques. Donc information économique yëpp man da maa ko yore.
Yaa ko yoroon.
Dama doon jàpp nit ñi. Ah, dama doon jàpp nit ñi ñu bëri.
Maanaam ñu daan teg yoon.
Nag ñu daan teg yoon. Man rek maa fi njëkkoon a jàpp Guérin. Guérin moom defe naa ne moo yoroon directeur société sénégalaise de l'automobile. Ñu ngi nekk, gis nga fii kii nekk.
Xanaa tubaab la woon.
Tubaab la woon. Gis nga fii kii nekk, nu mu tudd fii, kii El Hadj Ndiaye. Fi mu def 2STV. Fële ci Dakar. Foofu yëpp ñoom ñoo tubaab yi ñoo ko moomoon.
Jàkkaarloog BCEAO.
Jàkkaarloog BCEAO. Maa ko njëkk a jàpp ci assurance Coface. Xam nga ñoom dañ daan indi oto yi di ko jaay Sénégal, importé oto yi ñoo ko daan di France di ko fa jaay. France dafa ubbi woon benn encours pour le Sénégal. Pour que ñoom suñu bëggee indi oto yi, France da leen di fay. Su leen France fayee ba pare, France si boppam, ah, ñoom suñu jaayee, France mooy di fayal, France mooy di fayal oto yi en France. France mooy di fayal. Ñoom suñuy jaayee ba pare, après dette boobu ñuy am, ñu rembourser France. Mais dafa doon am ay frais financiers. Ay intérêts yu leen ki tegal. Intérêts yooyu dañu daan refacturer Sénégal. Ma ne leen du yoon, parce que loolu c'est des frais financiers. Loolu seen xaalisu bopp la, war dugg ci prix yi. Loolu lañ jàpp ne bu ma arrêté ko, bu mu nekk scandale bu rëy, ba ñëw Abdou Diouf mujj arrêté ko, mais man maa ko jàppoon.
Yaa leen jàppoon.
Am na aussi directeur IC avant ICS wa ku ñuy wax Wangel.
Wangel.
Wangel. Bi industrie chimique bi nekkee foofu. Engrais yi ñoo ko daan defar. Seen chim.
Seen chim.
Ñoo doon defar engrais yi. Amoon na sax ko mu joon nekk sama xarit, moo fa nekkoon. Mu joon nekk conseil Ousmane Ngom, Ndar la dëkk. Dama fàtte tur yi. Danaa la wax tur après. Mu ngi doon liggéey ak Wangel. Ñooñu itam maa leen njëkk arrêté. Pour niñ doon imposer prix yoo xam ne c'était pas conforme. Ma jàpp Wangel, écroué ko. Parce que ñun on est cru jusqu'à inscription de faux. Amoon nañu droit dem jàpp nit, tëj ko ba pare door a informer procureur. Muy scandale bu rëyati, mu nekk coow lu rëy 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 rëy. Ak beneen boo xam ne tam mu kii bi Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire mooy.
Dañ daan may murid yi, sëñ Mourtada surtout, du café. Mais café yi ñu leen doon may, c'était des balayures de café. C'est-à-dire café yi, ah, dañuy bale fii ñu def café, suñ ko balee, suñ ko jaayee café ba pare, dañ koy bale.
Mbalitu café la woon.
Def ko ci ay bateau bi. Ñëw may ko sëñ Mourtada surtout, sëñ Mourtada ak sëñ Koso, sëñ Koso Mbàkke ñoo ko doon gérer. Léegi man ma analyser café ba. Ma analyser café bi, ma gis ne café bi contenait des grains de cerise noires yo qui sont cancérigènes. Maa jël café booba, Alaaji Moustapha Ndaw moo jiite woon laboratoire bi bu ministère du commerce bi. Mooy benn laboratoire, mooy laboratoire d'État. À part boobu, benn laboratoire bi amoon nga ne université. Moom sama nijaay la woon, sama nijaay la, Alaaji Moustapha Ndaw. Këram mi ngi jàkkaarloo woon ak nu mu tudd, mu ngi jàkkaarloo ak Fann.
Fann.
Bi mu gaañoo sax, suñ dëkk foofu lañ ko suul, defe naa waaw, mbos lagem googu. Sama nijaay la, fa la cosaanoo.
Waaw, mais
Léegi ma jël kii échantillon yi yóbbu ko. Bu ñu jëlee échantillon yi, mu xool ko, ñu defal ma ne c'est impropre à la consommation parce que dafa am ay Ay kii, ay grains de cerise.
Souillure maanaam.
Ma ñëw Sandaga, amoon na ay ñu doon ñoo xam ne dañ leen ko daan jox ñu koy jaayaat. Ku ñu wax Mor Ndiaye ak kii Ndiaye ak am na keneen ku gaañu ak ku sant Fall. Ma ñëw rek ramasser yëpp.
Jël yóbbu sànni.
Déedéet, Sunu permanence dafa amoon salle de conférence bu xam ne dafa dem na ay 18 mètres.
Dafa yaatu woon maanaam.
Ma waaw. Ma ñëw rek di affaire yi roof ba mu fees. Parce que temps boobu foofu dama fa amoon doole. Ma ñëw duur ba mu fees, ma ñëw bi ma ko defee muy histoire bu rëy nag, parce que waa Touba attaqué président Abdou Diouf.
Boobu ci ban permanence la woon?
France la li ma la wax, bureau des études et des enquêtes économiques.
Waaye parce que ni permanence ma yaakaar.
Ah, dama juum, dama juum.
Ah, Salle de conférence.
Salle de conférence laa bëgg a wax. La salle de conférence bu bureau des études et des enquêtes économiques mi ngi nekk foofu Calmette.
D'accord. Calmette, waaw.
Mooy soo ñëwee rond-point étage bu ngand bi ngay gis noonu.
En ville, waaw.
En ville moom Socopao ñoo jàkkaarloo woon. Socopao fa la Air France nekkoon.
Tout à fait.
Dégg nga, soo wëree nag ci montagne bi.
Waaw.
Foofu defe naa fa la direction bu doon nekk ba léegi, foofu la affaire bi foofu la nekkoon. Ma def ko fa. Bu ma ko defee nag muy problème bu rëy nag, Touba attaqué Abdou Diouf.
Ah bon?
Ñu ne ma Farba, ma def procès-verbal. Ñu ne ma non, il faut nga dindi ko. Ma ne non, man su ma defee pare man du ma ko dindi, xanaa su leen neexee yéen.
Ngeen dindi.
Ngeen jël ko changé ko, mais man je ne change pas un procès-verbal. Abdou Diouf ci guddi gi la jël décret, ñu lire ko ci télévision Sénégal. Ñu ne le décret bi nga xam ne moo interdire woon l'usage xaw ma du café contenant, la consommation du café contenant des graines de cerise est abrogé.
Café bi jóge woon Abidjan, Côte d'Ivoire.
Chaque année daan jógee Côte d'Ivoire ñëw. Mais café boobu dafa amoon grain de cerise rouge, dañ leen ko doon may.
Dëgg la.
Mais après nag la ñu comprendre ne man la ma defoon dëgg la, parce que cancer lay joxe.
Cancer la doon indi.
Lay indi ci nit ñi. Donc mere woon nañ ma au départ ca coow la. Mais dañ Dëgg yi.
ba ñu ba gis dëgg yi.
Dafa amoon beneen itam ba quatrième histoire ma lay nettali tam.